الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
Ngeen jëfati mbokki taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel plateforme yi nga xamante ne ñoo ŋànk yoonu murit. Ba tey rek dañuy ànd ak yéen si ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir woote na ko fii si Touba, mooy bisub alxuraan, xasida ak zikula. Mbokk yi, ñu ngi fi si résidence, fekk fi daara yi nga xamante ne mooy Fawaahidu Daarayni di bindkatu Sëñ Tuubaa yi. Waaye ñu ngi si barab bi nga xamante ne mooy fi soxna yi féetee. Ba fa ne ñu ngi feggoog soxna Ami Cheikh Mbay Longoor, nga xamante ne moom mooy jëriñ barab bi nga xamante ne gis ngeen si image yi, mooy soxna yor kayit yi di bind ay xasida. Soxna Ami, ginnaaw biñ la nuyoo ba noppi, ndigal li ba ñu ko yëgee, nan ngeen ko waajalee si ay lu mel ni xalima daa ak wàllu jumtuwaay bind bi?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar te di leen dalal ci jotaay bu màgg bi ngeen ñu fekk. Ndigal li bi mu jotee, bi mu jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci xalifa général des Mourides, c'est que mbooloo mi dañuy dox ci maanaam ndigalu kilifa. Sëñ Hamza, ku ne xam na ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllum xasida, te bu ñu waxee xasida, jàng ko, bind ko, durus ko, yëpp ci la bokk, yëkkati ko tamit ci la bokk. Ci lañ amee ndigal ci moom, ñu mën a am bërëb bi nga xam ne mooy kër Cheikhul Khadim gi ci jumaa ji, ñuy waajalee fi góor ñi ak soxna yi, góor ñi féete fële, soxna yi féete fii. Lu jëm ci wàccaay yi, comme ni ñu ko baaxee def rek, segam mbooloo mi daayira la, daayira bu tudd Fawaa'id Daayira bi nekkati borom Touba. Kon nekkul la première fois ñuy def lu mel nii. Mbooloo mi day dox ci organisation ba pare, teg na ci ay, am na ay commission yu wuute. Donc am na commission communication, organisation sociale, finance, commission culturelle ak yooyu yëpp. Maanaam lépp loo xam ne lu aju ci mbir bisub tey bi la, lu jëm ci wàllum mbind mi bi suñ ko bindee ba pare, ñi koy saytu, ñi ko war a topp, jumtukaay yi ñuy bindee, yi ñuy jëfandikoo suñuy bind, jotaay bi ñuy toog, fi ñuy toogee di bind, yooyu yëpp am na ab benn commission boo xam ne moom lañ ko dénkoon. Ci doxalinu commission bi, ci doxalin bu rafet bi ñu ko doxalee, ci la lépp yembee bañ mën a agsi tey fii ñu agsi nii. Fekkee lu jëm ci wàllum maanaam jumtukaay yi nga xam ne moom lañu jëfandikoo, ku ne xam na ne daayira li koy doxal mooy addiya ak jaayante. Ci biir addiya yooyu ak jaayante yooyu ci la lii yëpp mën a yembee, ak jaayante ñoo xam ne yenn ci murid la, yenn ci murid yi la yu am pastef lool ci liggéeyu Serigne Touba bi, xam ne liggéeyu Serigne Touba dara gënu cee màgg liggéeyal ci mbindam mi. Ñoo xam loolu, génne seen alal bu takku ba pare def ko, jaayante ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu tey bi, ba lépp mën a yemb.
Ah, jërëjëf soxna Ami. Wante si baatug jaayante boobu, ku ne xam na jaayante moom la ak taalibe di war doxe, wante bind bi rek jaayante la, ndax ku ne xam na toppaat mbindum sëriñ bi yombul. Si bisu tey ndigal li, yan xas da ngeen fas yéene bind ak tamit lim bi ñaata la?
Waaw, ci bisu tey bi, ginnaaw bi ñu ci waxtaanee ak commission scientifique bi nga xam ne ñoo yor wàllum mbind mi, ñu ko saytu ak li ñu demee, ba bañ jàppee bis bi, tënkoon nañ ne lim ci ay xasida la ñuy bind. Bind nañ fi Wakaana Xaqan ak Mawaahibu Shakur ak ay astaghfirullah bihi yu takku talim yoo xam ne ndigalu sëriñ bi la woon, moo ne woon na ci ay astaghfirullah bihi bari lool. Bokk na ñetti xasida yooyu mooy yi nga xam bind nañ ko tey. Bind na ci Wakaana ak diwaanu Mawaahibu Shakur ak ay limu ci astaghfirullah bihi yu takkoo takku. Yemuñu rek ci bind ko, waaye tamit durus nañ fi ay lim bu takku ci Nuuru Daarayni, Wakaana ak Bichri, Muxaddamatul Xidma, Wakaana Xaqan ak astaghfirullah bihi ak Toxfa Sindiidi ak Rabbi bi ma yashrahu ak Jaalibatul Marahib ak ay yeneen xasida yu takku. Jàng nañ ci ay limu yu takkoo takkoo takku.
Mu mel ni bis bi di bisub ndigal, te it saa bu ñëwee rek da ngeen bokk ci liggéey bi. Bokk bi ngeen bokk ci liggéey bi, ngeen ay bindkat, nekk ay soxna, ban jeexit ak ban tawfeex lay def ci yéen?
Waa, doon gi ñu doon ay bindkat, nekk ay soxna, bokk ci liggéeyu borom Tuuba bi nga xam ne benn liggéey gënu koo màgg, def na jeexit bu rëy ci ñun. Ndax comme niñ ko baaxee du waxee chaque jour, liggéeyal Sëriñ Tuuba dara gënu cee màgg am mbindam. Ndax karaama Sëriñ Tuuba boo koy lim doo ci génne am mbindam. Mbindam lay tàmbale te ci lay jeexee. Moo ko waxoon: "Karaamati xattu yadi." Kon bindu Sëriñ Tuuba mooy kéemtaan bi gën a rëy boo xam ne Yàlla defal na ko tawfeex. Tawfeex na gënul yaatu ngay liggéeyal sëriñ bi, waaye di ko liggéeyal ci li gën a màgg ci ay kéemtaanam, mooy mbindam mi. Def na ab jeexit bu rëy ci ñun. Bind boo koy def rek da ngay am maanaam yëg-yëg booy am boo xam ne dañ naan ñun yëg-yëg bi ñu am suñuy bind, ñiy duru sax duñ ko yëg. Maanaam buñ ci nekkee duñu am beneen xemmeemteef jukk, dañuy bëgg suñ bindee dara.
Bindaat dara, bindaat dara, day mel ne dafa am lu lay suuxat naan la, maanaam nga sax ci daal di ko bind, da nga ciy yëg yëg-yëg bu kawe. Am na ab jeexit bu rëy rëy bu mu def ci ñun, rawatina nekk soxna, doon jigéen ba pare di yëngu ci liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye rawatina ci mbind, def na ab jeexit bu rëy ci ñun boo xam ne ñu ngi koy santee sëriñ bi bu baax a baax. Maanaam bisu tey bi li muy yaatu yaatu, duruskat yi bari nañ, sikarkat yi bari nañ, ñiy yëkkati xasida yi bari nañ, waaye su pare woon ba subaak jàmm, dañ naan li fi juddoo tey loo xam ne mën nañ cee tegaat loxo ne lii la, mooy bind yi nga xam ne moom la ñuy bind. Te su paree ci bis bi dañ koy jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon mbooleem li ñu fiy def ci bisub tey bi te sëñ bi santaane ko, li ëpp solo loo xam ne mën nañ cee teg loxo ñu ne lii kat ci meññetu bis bi la, mooy bind yi nga xam ne moom lañ fi bind tey.
Alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi an bid'an li sunani. Alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi an bid'an li sunani.